Jërëjëf mbokk yi, alhamdulilah, weeru safar ak màggalu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla yegg ñu ci yegg ci yoonu jàmm ak salaam, di ñaanal suñu gaay yooyu nga xam ni ña nga ca Dubaay, suñu équipe boobu nga xam ne mooy Mañaan ak Lamine, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla indi leen ci yoonu jàmm ak salaam, ñu fekk fi jàmm ba ëllëg bu ñuy delluwaat fekkaat fa jàmm. Jërëjëf. Aywa, ak ajaratu Fatou Ngom saltige, dañ la seet si par rapport ak ci wàllu xam-xam, ci wàllu ñaan Yàlla suñu borom. Ñu lu bëri xam nañ la fii ci Allô Sénégal ci wàllu jigéen ñi nga xam ne yaa ngi leen di faj, ñi nga xam ni dañuy am problème mu doom, problème mu jafe-jafe, Yàlla dimbali la ba yaa ngi ci bëri ay résultats, rawatina jaar-jaar yi nga xam ne yaa ngi koy def fu mel ni télévision Sen TV, fu mel ni RTS, fu mel ni TFM, fu mel ni yenn réseaux sociaux yi nga xam ne jàpp nañ ni ak yenn rajo yi nga xam ne yaa ngi fay faral di dem di waxtaan lu jëm ci wàllu xam-xam, muy li nga xam ni moom nga doon ci sa waajur ak sa maam bi nga xam ni moo daan faj jigéen ñu taxaw ñi, ak wàllu njariñi sarax yi ngay faral di joxe, nit ñi di ko def di ci gis résultat. Mais wax dëgg Yàlla, ci ginnaaw loolu nag dañuy ñëw ci actualité audio fuite bi nga xam ni xewoon na biir kër Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nga bokk ak waajuram na koy ngom, waaye Alioune Seck mook Wally ñoo bokk ndey ak baay. Nga doon jël soxna, Yàlla dogal fa mu doon jëlee soxna bi mariage bi jàllee mu am coow te teraanga bu ne xew na fa, nit ñi rafetlu ko, waaye li ci topp neexul kenn. Lan ngay nuyoo ñu bu ko defee li ci des dina ñëw ci wàllu xam-xam ak délégation bi nga xam ni waaye Yewwi def nañ ko dem ba Touba seeti sëñ Muntaxa, war na wala warul? Sëñ Muntaxa it jël na li nga xam ne mooy tàndarma jox ko pour ñu jox ko Ousmane Sonko, war na war a warul? Est-ce que xiifal bi yàgg nga cee wax jullit waru ko def? Waaye dañ lay bàyyi nga nuyoo d'abord ci fii ci Allô Sénégal, ñu soog a ñëw ak yow ci li nga xam ni moom moo xew ci mariage bi nga xam ni sa sët bi doon na ko def.
Asalaamaaleykum yéen waa diaspora, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum sunu sëriñ su baax si nga xam ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi ñoo fi ne. Di leen siyaar nag, si dem naa Tiwaawan di siyaar sama sëriñ sëñ Mbañ Si Mansour, maa ngi lay siyaar te di la ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér ak sa njaboot. Sëñ Muntaxa borom màggal gi, borom bis bu rafet bi, borom reeju neex ji, rafeti wax mën a defar, noo ngi lay ñaanal di la yërë, di la siyaar, di la ñaanal gudd fan ak wér, di la ñaanal nga fekke lépp, yal na Yàlla rafetal lépp. Yàlla di ñaanal nag waa réew mi, di ñaanal borom réew mi, yal na nu Yàlla may gudd fan, may ko mboolem jullit ak mboolem kuy doomu aadama, yal na Yàlla sàmm nu, sàmm njaboot gi, sàmm bépp jullit.
Jërëjëf, yal na Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, sàmm béppam jullit. Nag ba booy seetaan vidéo bi, am na ñaari ñetti numéro yoo xam ne yaa ngi ko gis, ñu ngi ko affiché: 577 597 96, 77 204 41 37 et 77 encore 167 35 04. Yëpp 77 la mooy ay numéro. Mais ci wàllu xam-xam la boobu, peut-être bu fekkee ni jàpp ngeen ni am ngeen soxla audio fuite bi xew, sa gis-gis lan la? Ban monde la ñu nekk léegi? Mariage yi am na, teraanga gi am na, site yi ñëpp demoon nañ filmer ko, wane teraanga bi nga xam ni xewoon na ci doomu jàgg boobu doon jël soxna. Yàlla dogal bi mariage bi jàllee, loolu cat lañ koy tuddee wala lan? Am lu ci xew ci ñaari xale yoo xam ne ñu ngi soog a dugg ci sëy, kenn ki nga xam ne moom maye doomam dañ ko yàq yaxet, lan nga ci gis?
Di ko ñaawlu rek tey kontaan nag, ndax li may kontaan mooy ñi nga xamante ne defee nañ ko mariage bi ni ñaari wóllëre yu daan ànd démb tey soog a ñëw, ñu dem ba seen ñaari doom gisante, bëggante ba mariage am ci.
Muy Jaaga ak Kiné Diouf. Mais ça n'a rien à voir ak ki am coow li.
Ki nga am coow li, Jaaga ak Kiné Diouf ñoo amoon.
Mooy Kiné Diouf ak Awa Baba Thiam.
Dëgg la. Léegi nag li nga xam ne moo ci am, ah man de rafetluwuma ko, ndax bu fekkente ne nit dalaa tooñ sax, wax loolu naqari wala mu def la ko, danga war a bàyyi ba toog mu toog ak Yàlla mi leen seere. Waaye yàqante rafetut, wax ju ñaaw rafetut. Te nun de lanu daan fekkee ca sunuy maam, nu gis ko ca ba di ko léegi nu di ko def, mooy bu ñu nit ma saa tooñ baa mu wax nu naqari, baa ñu dikk ne la diw nee nangam, man da sama maam da daan wax diw nee na nangam, buñ la nee diw nee na nangam, ne ay waa taara xaaral ma ñëw, ay diw kaay, diw mi kat nee na yaa ne nangam ne nangam, loolu ba lëgee du la waxal. Nit ku baax day teg bëtam, nit ku baax du yàq mo nawleem. Te it nag bi mariage bi jàllee ñëpp rafetlu ko, ñëpp kontaan, ñëpp bég, ñëpp di ñaan, sama xol sedd ci guy. Waaye mu ngi bëgg a yàq li ngeen ko yàqe mooy yàqante bi rafetu ci, ndax ba nga xamante ne am nga ci kii lu la naqare, ñu wax la ne la diw nee na nangam, da nga war a na muñ ba yi paase nga woo ko ca wàcc sa guux yow dong ak moom ak Yàlla, ne ko diw, ah Man de li ma dégg nga def ko métti na ma, naqari na ma.
Moment bi ñu ko defee daal moo jekkul.
Moo jekkut, moo rafetut, ndax dañoo def lu baax ba noppi wëlbatikuwaat bëgg koo yàq ci diggante bi. Te ñaari xale yi nga xam ne dañuy door a dugg ci néegu sëy, dañ leen di ñaanal jàmm rek ak wërsëg, Yàlla jox leen njabootuk albarka te Yàlla def ci barke ci sëy bi, bu ci seytaane dugg. Lii nag mën naa doon sax cat, ndax cat fu ne lay dugg. Nanu ko seete noonu rek nag.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, cat la rek, waaye li du dara. Nanu muñ nag te rafetal ko te bàyyi yàqante bi, ndax léegi li xew man xaw ma ko.
D'accord, mais ki yëkkati kàddu yi, bu ñu xoolee kàddu yi Moussa, dafa mel ni moom da cay jël ay tur yu jege ñoo xam ni kenn ki doomi jaaga la, muy ki moomi, te moomi ku na xam ne ni jaagaa ko jur te rakkam moo doon takk xale bi, mu bëgg a jël ay kàddu jëmale ko ci yaayi xale boobu ni am na lu mu seqoon ak mbugaan, ay kàddu yu ñaaw yoo xam ni est-ce que loolu nekkul, lan lay nuru quoi, lan lay nuru?
Nit ku baax du def loolu. Loolu ñaaw na torop, loolu ñaaw na lool. Te nag demaleeg fekkale doo nga la, ndax tegoo ci bët xëñ na, mbaa boo ci tegoon bëtit muñoon nga ko ba léegi waroo ko woon a ŋaang. Ñaaw na nga wax ko, yàqante bi ñaaw na. Te ki nga xam ne moo doon takk jabar ak ki mu takk lépp di fa tour la famille, ndax bokk dëkk gu yàgg sax mbokk la. Dëkk bi yàgg sax mbokk la, waxaantuma ngeen daan ànd démb ak bërki démb. Kon nag ah, yàqante bi da ñaaw na, susu nag audio yi lu ci xas dem fépp a koy dégg.
Waaw, surtout ça, parce que li ñu gis mooy ci wàllu audio yi ak wàllu vidéo, dafa mel ni nit balaa xolam a sedd mu daw jubali ci site internet wala ci télévision pour mën a yàq ni, te loolu du mës a dañ ba ilaa yow.
Mu ko Woowu yoon baaxut, ndax loo xam ne boo ko waxee fii tey àddina bépp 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 ñoo koy seetaan, ñépp a koy dégg.
Est-ce que yoon woowu baax na?
Na rafet te bañ a doon wax ju ñaaw. Yàqante léegi ku jóg léegi yaa ngi jëm ci audio, lu la naqare ci audio nga koy wax, lu la neex ci audio nga koy wax. Dama ne nanu wàññandiku yàqante bi ak waxante lu ñaaw li. Audio baaxul, wax ju rafet rekk fa jekk, waaye def lu rafet ba noppi wëlbatikuwaat yàqaat ko ci wax ju rafet, wax ju ñaaw dara jaru ko fi. Ñaawlu naa ko torop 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 torop.
Bi ñuy seetloo ci ay waxam, dafa mel ni moom ndaw si ñu naan Sele, dafa mel ni moom mook ndaw si yàgg nañu xamante, waaye fi mu ko defee, même bu fekkee ni dañ kaa tooj ci xew, li ñu jàpp ni ñu ngi for ci ay woyu benn ci xew bi lañ ko sewal ak lu mën a xew ci ay audio, que jàpp nañ ni ndaw si moom fi mu ko defee du noonu, parce que dafa bàyyi ba mariage bi am ba jàll mu commencé yàq, dafa mel ni ak soxor da ci law.
Waaw, soxor de amul njariñ. Soxor amul njariñ, ndax ki nga xam ne dafa ñëw fekk si la ngeen def taraanga ba taraanga ji sotti, leneen lu ñaaw waru ci wan a tege rek. Lu mu la naqari naqari rek, wéetal ak moom wax ko ca wàcc sag yuux. Bu dee góor dëgg la, soo ko waxee dina deñ, dootu ko ŋaan. Te nag li ma des daal rafetlu wu ma ko, te ngeen bàyyi yàqante bi, yàqante baaxul. Kuy dem ci audio diw nangam la mel, te yéen a ngi daan ànd démb ak bërki démb, ku ne xamal nga sa moroom.
D'accord.
Ngeen di yàqante rafetul.
Rafetul. Et puis ci beneen côté mooy wóllëre la, parce que bu ñuy xool Awa Baba Thiam, moom dafa mel ni xaritu Waly, parce que Waly yàgg na ko way sax ci ay musique, te booba Waly xalaatul woon sax ni dina takk doomam, rakkam dina takk doomam. Alors kon loolu wóllëre moo ko jur. Kon beneen bi it mënoon na xool ci diggante jaaga ak ka tëdd ca barsàq muy Thione Seck. Kon lii mu doon def tey moom mënoon na xool ni taxawaayu boppam, est-ce que bu ñu ko defoon doomam dina ko neex, malgré que bu fekkee moom la ñu tooñ.
Bu dee ne moom la ñu tooñ sax, loolu rafetul woon, ndax na ci xool woy dowlu ya nga xam ne moo tëdd barsàq, xool ci jaaga, xool nag démb ak bërki démb, te xam ne lu rafet moom la ñuy nettali mu rafet de, waaye nettali bu ñaaw kenn waru koo nettali. Te waral na cee xool Waly, Waly mi di xaritam di wëllëreem, te xamul woon ne diggante bi sax dina am. Yàlla di ko raam ba Yàlla tuddoon sëy ba ca aras ba sëy bi am. Doon rafet rek a fi war na am, waaye leneen waru fi war a am.
Mais lan ngay xelal xale yi, comme ni nga ko waxee léegi ci façon yii ñuy def yàqante bi, comme ni nga ko waxee léegi, ban lan lay jariñ nit ki? Maanaam wax naa lii, yàq naa lii, awale naa ko ci site wala awale naa ko ci audio, lan ba après nit ki lan la ciy gagné lan ci par rapport ak moment bi teew lii am am na ba pare, xew ba la mu war a am am na, teraanga ja am na, xale yaa nga ca seen linde mel, xale yi sax di nga ci ñëw après. Mais maanaam après nit ki loolu bu xasee ba def loolu, yàq bi ak ku mën a doon, après lan nga ciy gagné?
Dara nga ci dul gañe lu boo ne ko parce que kii kat doon wax nangam la moom billaay kii moo bon, déggal li mu wax diw moom de, loolu di nga ko dégg moom.
Dégg li mu wax du yàqante, moo ne ñoomu wanan ñoomu neen la woon de. Kon war yàqante bi warut woon a am seen diggante. Man de li ma leen di xelal mooy ah, ginnaaw lii xas na am ba noppi, nan ko féetale ginnaaw te wax ne rek ndogal la ak cat lu fi waroon a jaar rek, lu fi Yàlla tuddoon waral ko fi jaaral, na ko Jaara jàppe noonu rek te bañ ko jàppe. Awa Baaba it na ko jàppe noonu, xam ne ndogal la rek lu Yàlla tuddoon waral na fee am, waaye yal na ko fi Yàlla yemale. Seytaane la rek ak loo xam ne cat la dafay waroon a jaar, jaar na fi rek, na ko ñëpp won gannaaw, won leen ko ginnaaw te bu leen ko def dara, te ngeen seq li ngeen seqoon démb ak bërki démb. Yàqante bi daal ñaawlu naa ko, bu ko kenn defati.
Teraanga day yonent bi waxoon na ne jigéen soo ko bëggee sax nga bëgg ko jël soxna di ko may waru gor, boo ko loo ko mën a may, may ko ko, ndax jigéen kenn mënu ko fay, jigéen kenn mënu ko jënd.
Déedéet, jigéen kenn mënu koo jënd, te Yàlla dafa teral doomu aadama, surtout nag jigéen. Yàlla dafa bëgg am sutura, moo tax mu sàkk guddi sàkk bëccëg. Sutura dafa baax, lu nu manti def baa ñu di ko wax nan koy boole sutura, ndax Yàlla sunu boroom sàkk na guddi sàkk bëccëg, lu ko waral sutura.
D'accord, soxor lan lay def ci nit? Soxor, est-ce que Yàlla am na lu bon?
Xam nga yéene néeg la boroom a cay fanaan, te soxor du dara, soxor baaxul. Soxor ak fiiraange yem, fiiraange dëgg soxor lay doon. Nañu moytu soxor. Xol nag la Yàlla sunu borom di fay.
Mënu ma ko comprendre quoi.
Metti na de, metti na lool, naqari na ma de.
Comprendre.
Waaw.
Xew bi jàll na, lii am am na.
Nga wëlbati ko waat bëgg a yàq ci diggante bi, ndax doo percuter xale yi nga xam ne ñooy sëy, surtout ku jigéen ki.
Ak nu Awa Baba Thiam mën a mënti mel, mënoon na ko suturaal.
Mënoon na ko suturaal ba yi paase, mu woo ko wax ak moom, moo gën a na rafet. Waaw, ndax du jox xale bi nga xam ne mooy jëkkër ji xalaat, wala xale bu jigéen bi nga xam ne moom la ñu def lii wax ji, du ko indil xalaat boo xam ne dina ko jaxase. Ay waay, seetlu leen loolu, seetluwaat leen li ngeen def te ñaawlu ko lool. Nu jéggalante rek nag te balante ak te mu bañatee am. Bàyyi leen yàqante bi, nanu bàyyi yàqante bi, nañ ko bàyyi di dem ci audio di yàq derub nit, di wax wax ju bon, di wax lu nekk nga di ko teg ci derub nit, te loo wax la balla wax moom balla bu xasee génn dootul kenn mën koo
Sax ñu waroon a xam ñëpp, ñu wartoon a xam sax dañuy xamal.
Xam nañu ñi warut woon a xam, xam nañu ñi gisul woon xam dégg gis dégg nañu, ñi déggul nit dégg nañu. Loolu nag rafetul. Dégg-dégg daal nay rafet, nay rafet, dégg-dégg nay rafet, nanu koy rafetal, rafetal soow mi duggee ko jabe, noonu la ñu koy def. Loolu mooy waxi wala.
Jërëjëf mbokk yi, ci turu Allô Sénégal ñi ngi dugg ci beneen fànn nag, mooy ci wàllu xam-xamam, ndax wax dëgg Yàlla actualité bi sax lañ ko doon doyee, waaye ñun sañu ñoo waxtaan ak moom te duñ ko laaj ci wàllu xam-xam, ndax loolu lañ ko xamee, Yàlla di ko ci jox ci ay résultats. Léeg-léeg nag ngeen di dégg ñu naan sëriñ ci internet bi ñi ngi commencé bëri. Naam, dëgg la, je l'accepte, parole bi nga xam ni clients yi ñu ngi koy wax, mais ci turu message u Allô Sénégal ngeen a ngi gis ñi ngi dugal ay boromi xam-xam, mais ñi ñuy dimbali bari na trop. Ku ci mel ni Ajaratu Fatou Ngom saltige, li mu faj ci ay jigéen ñu am doom au travers mu jaaree ci Allô Sénégal, ginnaaw Allô Sénégal 30 at ci ginnaaw boobu si internet xewul, ay at ci ginnaaw boobu tey monde bi tollul, monde virtuel bi ñu nekk tollul nii, lu mu ci ay am ci ay résultats dafa bari, am ko ci ay turandoo. Kon yow ñu la xam nañ dem Mbaboor mi def Sen TV saltige Fatou Ngom, ñu la xam nañu dem 2STV def li ci àdduna, ñu la bëgg a xam nañu dem RTS def dañ kumpa. Kon fi nga jaar bari na, ñu la xam nañ gëstu bi ngay jaar ensemble ak président Macky Sall. Waaye dina ñëw ci wàllu action politique, mais daan nga waxtaanee ci wàllu rab, dañ lay faral di dégg rek nga naan rab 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 rab. Ma bëggoon nga leeral ci tuuti quelques mots rek, ñëw ci actualité politique, tëj émission bi. Wàllu rab, taxawaayu rab lan lay def ci nit?
Taxawaayu rab day li ñu naan rab, boo juddoo Yàlla sunu borom dalaa booleeg nga àndal nit ku ñu bind, nit ku Yàlla sunu borom bind sax ñaar la ko def. Rabit noonu la demee, kenn ku ne seex nga, ku Yàlla sunu borom bind rek ñaar la ko def. Léeg-léeg ngay dox ba yàgg ñu ne ay diw mi moo nuroog diw, seex la, Yàllaa ko def. Waaw, rabit noonu lay defee nit ci noonu la ko sunu borom Yàlla defee ngay àndandoo. Mooy déggoo ñu ne diw dafa amay àndandoo. Rab ni muy def ci nit mooy léeg-léeg nga nekk ak sa jëkkër, nga bëgg ko mu bëgg la, muy jaxase seen diggante ba du ngeen mën a am jàmm. Ak lu ma la defal defal lu neex doo ko gis, doo ko dégg. Léeg-léeg nga nekk ak sa jëkkër war a am ak moom doom, bu ngeen àndee rab ba da ko daañ këpp ne loolu du fi amee. Léeg-léeg nga toog ba yàgg Sa xol bi tàng ngay mer te kenn du la def Kenn du la def dara nga di ko mer di dikkale.
Di mer te kenn du la def dara.
Lu ñu wax nga xëpp ci kaani du dara. Raba day def lu mel noonu. Rab dafa baaxul. Baax na nag fi barab ndax àndandoo rab dëgg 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 nga di ko neexal, liggéey du la mënal dara, seytaane du la mënal dara. Fu la léeg-léeg nga gis nag kuy tëdd ko jóg ñaa diw dafa feebar, ngelaw ko jàpp, rab ba daa taxaw nee di ko seetaan ndax da ko laaj sarax te génnew ko, te sarax lu am solo la ci nit.
Te am na ñoo xam ne fonkuñ.
Am na ñoo xam ne fonkuñu sarax, da nga leen koy wax sax ñu naa kii daal, waaye sarax bu ñu la ko fenalee digal la ko sax def ko te Yàlla tax, ndax bu ko boroom defee Yàlla xam na, bu ko defut Yàlla xam na te dina dajeeg Yàlla. Kon képp koo xam ne digal nañ la sarax na nga koy def te Yàlla tax, gëmal Yàlla te xam ne lii dërëm bii nga dindi jox ko nit pour mu defal ma nangam, defal loo ko yomal xayaam, di ngeen ko waxtaane, di ngeen ko layoo. Te dërëm boo jël ci nit di nga toog ci bàmmeel waxtaane ko sunu borom Yàlla. Lu ci waay di def rek nañ ci seet Yàlla te xam ne Yàlla rek a fi ne. Kenn mënul dara lu dul Yàlla.
D'accord, jërëjëf. Loolu mooy sa slogan, Yàlla rek la jiital moom bokkul ak li nga xam ne fa la nit ñi teg wax wax dara mu am sax nga xëy suba fa gar sa dënn waa télévision bi ne leen maa waxoon lii. Non, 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 ku xamul mooy def loolu, kooku du sëriñ. Et beneen bi mooy yan cause lay rab di def pour nit ki bañ a am doom, pour mu bañ a am doom?
Day ki mu bañ a am doom dina téye sa régal tëj la, dina def léeg-léeg mu suppi sa régal, ndoxum régal mi doon ñetti façon. Dina dikkee itam téye góor gi ba ndoxam woyof, dina téye góor gi ba mu demee bay mën a ànd ak jabaram ba nekk ci ànd état mu nekk ko ba mu ne yotoox gàtt mbaa mu nooy nepp dootu ci mën dara. Loolu yëpp si ñu rab la. Bu ko defee sa xol bi tàng, fit wi tëf tëfi, boo yeewoo doo am jàmm, yaram yëpp mel ni dañ laa dóor sa fépp di métti.
Tànk mi ngi soppi régalu ku jigéen ki fii ba ilaa yow mi diina doom du mën a am.
Mu ngoog.
Bu sëyee mu tuuru.
Waaw, léeg-léeg mu téye jigéen régalam, téye ko ay at ba ay weer génne tuuti, bu ëllëgee mu téyewaat ko. Loolu tànk ko yaa ngi koy def te génne woo ko, doo gaaw a am doom.
D'accord, jërëjëf. Léegi doo gaaw a am doom ci tënk, dañuy dégg ñu naan mère Fatou Ngom borom biteel bi ak borom laax bi, résultat yooyu lan lay def ci nit ki, ku jigéen ki ngay faj, biteel bi lan lay def ci moom ak laax bi?
Biteel bi ak laax bi, mboolem salte bu ne ci sa biir nga xam ne xam nga nag dina nga jébbal xele mu di jànq tëdd, dana tey tëdd joojee ndaw ga dina fatt butitu njurukaay ci kaw boo ko du am put. Loolu ñu ci bari xamuñ ko. Léeg-léeg nga gis ñu jigéen dafa jóg tëddaale, dafa jógaale tëdd rek jóg ëmbaal ëmb. Loolu ba tey régal ba deret ba yeggut ca buntu ba nga xam ne fa la doom ja war a taxawe. Waaw, waaye di nga tëdd nag deret jooja tuuru fa nga xam ne mooy fatt butitu njurukaay ga, feeg naanoo garab mu raxas ko ba mu set fi ci doom du fa mën a tëdd. Moo waral biteel bi. Waaw, ñii di la, ñii dañuy dàmp, ñii di la jox lu koy raxas. Dina dindi infection ci sa ndigg, ci sa naq, dindi ko ci ku góor ki, ndax ku góor ki léeg-léeg ndoxam day suppeeku woyof tooy doon ndoxum kese. Loolu it ba tey bu naanee garab gii nga xam ne moom laa koy jox, su ko naanee dina ko foral, dina foral ndox mi, dina ko defar raxas naqam, raxas léppam ba mu set.
D'accord, poudre la ak pommade de bi muy wax léegi ci waxtaanam ci gàttal, mi ngi naan bu fekkee ni ku góor ki rab bi dafa delloo awra bi, kooku am na pommade yoo xam ni dala koy jox nga di ko ci diw, da koy yokk ba pare da koy dijjal pour ku góor ki. Léegi poudre bi muy wax ni ci wàllu naq bi la, bu fekkee ni sa góor gi ndoxam dafa oyof, 20 plante lañ liggéeyee garab bi, 22 plantes. Non seulement day dindi infection, boo koy naan da ngay saw lu bari, day dem ba da ngay gis saw mi day weex fur, en même temps day faral manu bi, mooy taxawaay woowu. Léegi kon laax bi lan mooy njëriñam?
Laax bi nag ba tey boo gisee ba naanee bitil ba pare ma jox la laax bi, laax boobu da du dañuy boole sànqal si ak garab gi nga xam ne mooy def lu des foofa ci salte mbaa lenn lu ko xam ne mën naa gaar pour doom ji du am, laax boobu koy dindi. Waaw, ëmb dina mën a taxaw te dara du ci rab du ci mën dara. Loolu yëpp pour saafara rab la de.
D'accord, ok, pour saafara rab la. Léegi beneen bi mooy ëmb muy tuuru, jàpp mooy faj nga ko, léegi ëmb bi jàpp na, tuuru na.
Waaw, li ko def ba tey ëmb bi jàpp na tuuru, man képp koo xam ne maa ngi lay faj dama la naa soo demee ba am 3 weer dellu si waatal ma téye la sa ëmb, parce que rab saay-saay la. Man nga téye mu ëmb de ba pare ba yaakaar ëmb bi nga ne tëll dox lu tuuti rek tarxiis daana mbaa nga loolu mu këpp ndox ma, mu këpp rek doom ja. Loolu rab mën na ko, waaye bu fekkee nga faju ko dëgg nag.
Jël ëmb ba pare toog na patt waxoo dara, am na ñu mu fi dal.
Am na ñoo xam ne dañuy ëmb ba noppi lànk bañ koo wax, dina butu, mbaa ñu am doom dina butu. Ah, barki démb rek am naa ci koo xam ne dafa am doom ba wasin ba ngénte ba noppi ba boot dikkut ci man, boot na lu yàgg door a dikk ci man ne ma sama doom ji boot naa nangam ak naa, daa am na ko ci tiital ndax rab dafa soxor. Bu la fajee defal la li nga lay defal nga bëgg koo war, Da koy daal di dal ci sa doom mbaa mu dal ci yow.
D'accord, ok, des fois ñu jàppale ci tënk foofu noonu rek taxawaay rab, parce que li ngay faj bari na ci loolu. Dañ lay dégg avant nga naan sax dama lay faj ba pare nga soog maa fay. Am na ñuy jaawale fay bi ak sarax bi, waaye à part loolu, rab bi ku muy jàpp it mu nekk ci biir néegu sëyam di jot ak jëkkëram, bari wax lool, bari wax rek.
Di bari du ngeen am jàmm.
Dañuy coow rek.
Dañuy coow.
Wala ku jigéen ki bari wax lool, bu waxee rek ñëpp fat seen nopp yi.
Mu ngoog, coow lee, xeex bi, xuloo bi, te boo nee tëll génn muy bëgg a dee ndax mer, gisuma ko, xol bi tàng, ngay génn di ko seetu, te bu ñëwee du ngeen am jàmm. Loolu mbirum rab la. Rab nag nii nuy fiiree sunu jëkkër, noonu la rab di fiiree jabaram, noonu la rab di fiiree jëkkëram, noonu ñoonu dàq fiir fop, ndax moom dañ lay daal di won nga gis doo fi amee doom de, wala bu soobee Yàlla sëy bi du fi neexe de. Loolu yëpp peer rab la, pexeyum rab la.
Léeg-léeg coow di am, ñu naan dañ leen a dëdd la, te fekk rab la.
Dëddale amu ci, rab la. Dëddale ku rab jàpp dëgg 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 dëgg, sayta rab du la mënal dara, sa kii liggéey du la mënal dara. Lu ñu la liggéey da ko naa dox, da ko naa këpp, delloowaat ko borom.
D'accord, am na ñuy jaawale sarax bi ak fay bi, nan lay demee? Parce que dégg ñu bari ñu ngi dégg say révélation nga naan dama lay faj ba pare nga soog maa fay, waaye sarax bi foog nga def ko. Sarax boobu dafa mel ni moom la sa maam daan laaj, moom lay génne.
Sarax sa maam daan def, parce que jamono booba du léegi.
jamono yi ko
Jamono booba sa maam 2 dërëm la daan seete. Bu la seetalee 2 dërëm, leget ak sunguf nga ko daan fay boo amee doom. Tappetab diwlin, tappetab diwlin boo ko déggee mooy walaatu diwlin léegi ak leget ak sunguf. Booba ceeb amut, dugub rek a am. Ah, booba lii nuy laaj nag wi moom aw nag la daan laaj. Nag booba 25, 35, 30 dërëm booba loolu la nag di jar. Sama maam ne ma jàkk nag, ne ma ni ma ko daan laajee, boo ko ci weesoo Yàlla boo ci bëgg am dara. Ma ne ko lan? Mu ne ma koy faj ku ne négal ba faj ko ba teg bët mu door laa fay, waaye nag sarax bi bu la ko digalee bu ci 15 manqué, ndax boo ko dee waxaale sax rab bi day ba am na foo xam ne day bañ. Moo tax léeg-léeg ngay faj nit ñu defee ne ndax li nga liggéey moo amul. Déedéet, yaa waxaale, rab ba mer bañ.
La nga ci bëri turandoo sax dafa bëri. Waaye te am na sarax yoo xam ni yow en général ñu mel ni yéen ay saltige ci seeni tuur ngeen koy defee. Moo waral pour muy nangu, parce que am na ñoo xam ne xamuñu yoolu sarax.
Am na ñoo xam ne danga ko leen koy digal ñu dem jënd ko indi ko. Man dañu koo jënd indil ma ko, defal ma ko, indil ma ko, ma yet ko ci oto di ko yëg, daanu sama loxo dam man te rab baa nanguwul. Yow kay bu fekkente ne digal nañu la sarax nga wóolu borom, wóolu ko te Yàlla tax, yaa joxe sa dërëm yomal xeyam. Bu dee demee ci dëgg di nga ko xam, bu demee ci leneen lu dul dëgg itam di nga ko xam, ndax di nga bokk toog ak moom ak Yàlla.
La ilaha illallah.
Waaw.
Kon sarax bi dafa am, kon sarax bi bokkul ak fay bi.
Déedéet, sarax bokkut ak fay de. Sarax bi nag bu ñu demee ba nga génne ko ba pare, ma faj la ba nga wér, ba teg sa doom sa kaw la sa bésub tudd, ameel nga ma lu ñu rey ca bés ba wala njot ga, luy njot ga mu ne bu la neexee peese ko ba xam ne mu toll nga fay ko xaalis. Waaye la ca gën mooy joxe ndawal la ak yàpp. Bu dee góor la, 4 kilo ceeb lay àndal, 2 litre diwlin ak 200 000. Su dee jigéen la, 30 dërëm lay àndal, 3 kilo ceeb, litre diwlin ak la ñu rey ca bés ba.
Bokkul ak sarax bi, loolu mooy.
Bokkul ak sarax bi, loolu mooy pay gi.
Léegi
bala nga koo joxe it dangaa teg sa doom sa kaw lal bañ tuddal la ba pare.
D'accord, léegi nag ci wàllu këyit ak yooyu duñ ci ñëw, dañuy tëj émission bi ci wàllu actualité, moom la ñuy tëjee Moussa, parce que lu def nay xaju ci li. Mais ku jug ni day faj doom, est-ce que secret boobu yomb naa xam? Buñ ci passé nag ma ñëw ci wàllu noob, ñu tëj émission bi.
Ah, doon na nag dafay da cee yomb. Doon na loo te loo faraatu de ak di làmbatu.
Jaaxal na ma de.
Loo faraatu ak di làmbatu. Man de boo déggee ma ne bala ma laa fay, bala nga maa fay dangaa teg sa doom ci la, dama ko doon ndax sama maam ma ko wax te duma ko weesu mukk, la ma waxoon duma ko weesu.
Xale yi léegi ku jug ne da koy faj.
Waaw, mu ngoogu moo taxit léeg-léeg nga gis ci boo gisee sëriñ si ñu di leen échec léegi. Loolu la kenn wóolootut kenn.
Dëgg la.
Lut nga def nga gis.
Te dañuy jaawale seet ak faj.
Waaw, ku ñu ne nag boo ma jox bala nga maa fay dangaa gis, su doon mën a ma dugg. Sarax nag kenn mënu koo fay, sarax ak ceet. Man de duma faj nit mukk te seetuma ko ba xam fi ma yow.
Waaw, d'accord, foofu la ñuy ñëw. Ok, léegi li tax échec bi di am, Seydina Moussa, mooy dafa mel ni dafa am ñoo xam ne dañuy jaawale faj ak seet. Nit mën naa seet te du mën a faj.
Waaw, nit mën naa seet te du mën a faj. Nit mën naa fajit te du seet.
Ok.
Nit mën naa faj te du seet ndax les saxaar a ngi fi.
Mais D'accord, ah d'accord, mais li mooy li saxaar bi quoi.
Waaw.
Mais dara doo ci dugg te xooloo ko.
Mu ngoog, man du ma dugg ci dara te xooluma ko. Su ma la seetalee ba ma paree ba wax ak yow sa sarax, bu ma demee ba sama kër dama koy les sa xaaraat ay li may def na xam nangam ak nangam ak nangam, ñu ne la awal fii, awal fii.
D'accord, léegi nag ci wàllu noob la ñuy ñëw tëj émission bi, ñëw ci problème mu Ousmane Sonko, ndax lu dugg ci nag bi xajul ci li, mais ñu bëri yaa ngi faj seeni aajo, Yàlla dogal na ni ne doo leen jox càngaay, sarax nga leen di génnaloo seen këyit sotti, sarax nga leen di génnaloo seen soxla sotti, sarax ngeen di génnaloo ñu nekkoon ci ay jafe-jafe mu sotti, parce que sarax dafa mel dafa am solo ci côté boobu.
Waaw, looloo tax ñu naan sarax di gisoo nit ku yeewu rek war ngaa saraxe, bu dee dërëm sax génne ko sarax. Waxuma naa nga dem di seetlu sa bopp ba gis ñu gis ci yow sarax bi nga war a génne, bu ci werante génneel sa sarax nga saraxe ko, ndax sarax ku la fenal sax wax digal la sarax def ko te Yàlla tax.
D'accord, ki la gën a nekk ci jafe-jafe mooy ku ko ñàkk a def. Léegi dañuy ñëw ci wàllu noob. Noob du fëggub dënn, mais mbiru Yàlla, Yàlla moo la ko may. Dañ koy confirmer fii ak Allô Sénégal, parce que daan nga ko def sax ci diggante jëkkër ak jabar yuy jaxasoo ci wàllu man niw. Waaye loolee nee nga ajaratu Faatu nee na du ma def noob boo xam ni nit ki da koy lekk jamais, ndax borom kër yu bari seen biir yi gonfale na, ñu naan ngelaw la, alors que noob la. Gis nañ ci koo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, looloo ko yóbbu yowmal xiyaam. Moussa, quelqu'un boo xam ni fa mu nekkoon ñun xam nañ ko bu baax, bi ko jabar ji rayee ba jour dëj bi ñu koy delloo di ko suuli, na ma Yàlla jéggal ci kàddu gi, moom fekk na moom jabar ji tas na, daw na, parce que ci soow la ko def. Moo tax ñoom ñu ko mel ni kii naan diggante jëkkër ak jabar mun naa cee ñaan, diggante far ak gel mun naa cee ñaan pour mu takk la, ki la nar a war mun naa cee ñaan, waaye li may liggéey ci kànnaar laa koy def. Tijji kànnaar bi nga tudd ci sa soxla, tufli ko ci kànnaar bi. Kànnaar da xanaa sama waa ji kenn du ko lekk de. Nga tufli ko ñeent yoon ci tur bi, moo koy wax, mais dina ko dinañ ko dañ koy résumé, ndax loolu la ñu gis mu am ci ay résultats. 4 fan da ngay gis résultat par force. Bu fekkee tubaab bi dalaa wor, su fekkee ni sa jabar dalaa wor dem, su dee seede Yàlla wallahi, su fekkee ni ndaw si dalaa wor, ma ngi koy liggéey dëkk bu sori, ci kànnaar la koy liggéey. Nga tufli ñeent yoon tëj ko, mais nee na yaa koy tëjal sa bopp ci pot. Boo ko fa tegee mu tege fa, loo bëgg ci sa ndaw si, bu dee dalay mooy sax dootul dem. Yaakaar naa ne boobu damoo gën jox nit ku mu lekk ko.
Ah, man de duma jox nit noob ne ko lekkal, déedéet, ndax noob bu fanaanee rek boo ko joxee góor bu ko lekkee dee. Amut kenn ku ko mën a faj. Noob bu fanaan baaxut.
Te ñu bëri xamuñ ci loolu.
Ñu ba mbaa ñu mu ngoog mu lekk te xamoo li nga leen jox lu mu doon. Déedéet, jëkkër mën nga koo noob te doo ko noobee liggéey loo lu mu lekk. Biir kaso dañ ne biir kaso la, déedéet, kaso dees na ko tubbi, waaye kii bàmmeel dong kenn mënu koo ubbi.
D'accord, kànnaar bi.
Waaw, kànnaar bi su ma la ko joxee nga ñaan ci sa soxla def ko li nga def, duma ko jox nag warkat, ndax da ngay wooj nit wor ko dafa kànnaar ko ba mu topp la comme xaj, nga wëlbati ko wan ko ginnaaw di ko wan ak caay-caay. Loolu bu ma ne kan sa maaru jéggi xool la, duma la ko defal.
Mais kànnaar bi daal tufli ñeenti yoon ci tur bi.
Waaw, nga ne ji sama jëkkër ji kat dama ko bëgg te Yàlla tax, dama bëgg nga noobal ma ko mu topp ma, ma bëgganteeg moom, nu ànd ba bés ba àddina tukki. Loolu laa bëgg sama jëkkër, wala sama jabar ji dama koo bëgg te Yàlla tax, wala sama kii nga xam ne dama fiy liggéey, su ma sañ a liggéey fi ba nun ñëpp nit kenn du fa am coow, kenn du fa am dara, nun ñëpp nu toppante bëggante. Du ma def kenn lu bon, waaye lu ma waaye def sama yoon nekku ci. Man nag du ma def kenn lu bon, te xam naa ne boo ko xasee def tufli ko ci kànnaar bi, incha Allah li nga bëgg da nga koy teg bët, ndax loolu ci sunu maam la nu ko jëlee woon.
D'accord, léegi ci tëj ci émission bi, maanaam comme liñ la koy waxee ci wàllu ba tey, yaa ngi koy tudd léegi ginnaaw nopp bi, mais nit koo xam ni dafa dëgër bopp, yor njaboot, njaboot gi dëgër bopp te yoon bu leen neex la ñuy aw. Je pense que foofu it nee nga ci biir kànnaar bi da nga leen waj, koo bëgg rek boo ko bëggee wajit xaj na ci kànnaar bi.
Wulli ko ba mu nooy, nga dugal ko ci kànnaar bi, tëj ko. Fi nga bëgg sa njaboot aw fi nañu fi jaar bu soobee Yàlla.
Fi nañu aw.
Waaw.
D'accord, ok. Am na ñetti cangaay yoo xam ne dañ ko joxe, mais benn bi dañ lay faral di dégg nga naan dafay ànd ak suufu ker suba ak suufu ker ngoon. Am na boo xam ne dañ lay dégg, duñ wax lépp nag, parce que fii léegi sëriñ si dañoo bari parfum, suukar, xorom la ca topp, leneen lu muy àndal duñ ko fi tudd. Loolu dafa mel ni borom place yee ko tax a jóg.
Ah, loolu borom place yi ak ñi nga xam ne dañoo umu. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day toog du mën a am dara, umu, kooku ubbite la, dañ la koy jox nga sangoo ko 3 fan nga xool, mbaa nga def ko ci sa cantine, mbaa sa place, mbaa fi ngay liggéeye, fi ngay liggéeyee naqari, mënatoo faa am dara te mu mel ni business nga def ko fa, def ko ci biir toog xool.
Mooy bayre bi ñuy tudd place su nit rek, place su diw. Ok, bala ñoo tëj, comme ni nga ko tuddee léegi, ci li nga xam ni moo jëm ci coowal Ousmane Sonko li, waa Yewwi dem nañu ci sëriñ bi doon ko ñaani ci grève de la faim bi nga xam ne waa ji ko doon def, ba mu jox leen tàndarma na leen nañ ko jox mu arrêté. Dañ leen dégg say révélation nga ni wax dëgg Yàlla grève de la faim de Jullit waru ko def, bëggoo ko, waaye dafa mel da nga mës a ñeental Ousmane Sonko. Est-ce que lii yaa ngi ko koy ñaan pour mu lekk ko muy tàndarma?
Man de su ma sañoon Ousmane bu ko jotee na ko lekk te Yàlla tax, te doomi taalibe la nag, taalibe la it, taalibe la te jullit la, te jullit warta def garew defee maara day taali boo ci dee safara direct, kenn laa ram ndax xaru la. Te yow du saar boobu, yow jullit nga, yaaram nga, ku ne gis na la jàngkatu Alxuraan nga. Li ma lay ñaan daal mooy tàndarma jooju nga xam ne góor gu baax gi yónnee na la ko, fexeel ba mu dugg sa gémmiñ.
Da nga koy digal yow pour mu lekk.
Te Yàlla loolu laa la digal de, te Yàlla tax dama la ko ñaan nag, ñu ma ñaan nag Yàlla tax may ñaan.
Mais grève de la faim bi, est-ce que nekkul liñ ko teg la attanul moo ko metti?
Lu mu ko metti metti na ko muñ, ndax nattu Yàlla, Yàlla day teg nit to di seet sama jaam bi ba xam su ma ko nattoo li ma koy nattoo attan na comme déet. Nga daal di fab nag Yàlla teg ci sa kanam, xam ne lii nattu bi Yàlla la, daa war a ñëw rek, bis bu ko Yàlla teggee day deñ.
Jàpp nga ni ëllëg dina jiite réew mi?
Wallaay billaahi, mën naa génn kaso rek dugg réew jiite réew mi. Loolu lay am la, ñépp ko bëgg, mag bëgg na ko, ndaw bëgg na ko, ku xamul dara sax boo waxee mën a Ousmane Sonko. Xale yi jàng wax sax jàngee Ousmane Sonko, kon xam nga ne ñépp la bëgg.
Xale yi jàng wax
sax dañu naa Ousmane Sonko lañ bëgg.
Konko xawma lan, kooku Sonko binaa laa xawma nu ñu koy woowee noonu waa Casamance. D'accord, ak jërëjëf, lan ngay tàggoo?
Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal borom réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla yokk xéwal bi, nawet bi nu jógee jublu nii nekk ci nag, yal na seddu guy ba mel ni glace, yal na Yàlla defal nu jàmm. Di siyaar, di yeekisal sunu njébbal rek ci sunu sang yu baax yi, di leen yokk ñaan rek. Tey ñaanal sama Macky na ma dimbale ngir Yàlla ak yonti Marème Faye Sall, yow laay laaj, yow mi sama doom di sama sët, dama lay ñaan nga waxtaan ak Macky na bàyyi ma
Waaw, ndax ay jabaram de génnoon nañ, ñaari jabaram yi Sonko.
Nañu léegi may ñaanal toujours, ma ñaan la, dama lay sukk di ñaan di la jéggalu, nga jéggal ko, nga waxtaan ak sa sëriñ bi, boo waxee ak moom dina la jéggal, dina ko jéggal, jéggal leen Sonko mu ñibbi ci njabootam gi.
Taxawaayu Cheikh Bara Ndiaye moom it nee na bu ñu ko bàyyiwul sax te fekkewul màggal gi nar naa xaru. Booba tamit moom tamit lan ngay ñaan moom Cheikh Bara Ndiaye, parce que wax dëgg Yàlla nee nañ nuróotul sax nit, dafa jeex tàkk.
Waaw, xaru baaxul, xaru moom dëgg da digaluma ko kenn, doo ko def mukk. Loo sonn fii ci àddina ba def ko, lu ko raw ngay sonn yomal xayam, bu kenn xaru. Noo ngi ñaan nag itam ah ñu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye
mu dellu bari nañ daal, te ñëpp ngay ñaanal sax yow.
Te man ñëpp laa ñaanal, mboolem ku xam néeg gis ni mu tàngee nga tëju ko te mënoo ubbi, fekk ubbi wuñu la, wallaay nga xam ne kaso baaxul. Ñaanal naa ñëpp nag, maa ngi ñaan ñëpp ne ku xam ne Yàlla sunu borom yóbbu na la fa, Yàlla na la fa Yàlla génne. Waaye noo ngi ñaan borom réew mi na jéggal ñëpp, génne leen ngir Yàlla te Yàlla tax, te xam ne xol la Yàlla fay ëllëg.
Balaa màggal gi daal mu bàyyi ñëpp.
Na bàyyi ñëpp ngir Yàlla ñu màggale ci barke.
Loolu nga koy ñaan, loolu de yombul moom.
Ñaan naa la ko de, nga bàyyi ñëpp màggale gàmm ji màggal, ndax nag doomi yoon nga, doomi taalibe nga. Noo ngi lay ñaan Macky jéggal nu nun ñëpp, nga jéggal xale yi, génne leen ak mboolem.
Léegi ci
Ñaanal Cheikh Bara Ndiaye nag, loolu nga xam mëgg a def na ko bàyyi, te ñoo ngi koy ñaan mu génn, yal na ko Yàlla génn.
D'accord, géej gi da nga ne woon dee yi des na, mais gis nga Fass Boye li fa xew, 63 morts, te bi ngay def déclaration bi ñiy yàgg seetaan say vidéo nañu arrière ci ginnaaw, waxoon nga ni ne nañu moytu xale yi ñuy dee danañ bari ren, waxoon nga surtout ci ndox mi nga ko jëmale sax, mais li dee ren dafa bari ci ndox mi.
Waaw, li dee ren dafa bari te ba tey des na. Bàyyi leen ndox mi te moytu ko, tey sàkk sarax, tey ñaan ci di julli di ñaan. Doomi jullit nay julli, ñi waa église yi ñoo xam nañu dem ci seen église tey ñaan, ndax jàmm rek moo war a am Sénégal, war a am fépp nag di dans le monde. Jàmm rek moom la nit ñi soxla, ndax ginnaaw wér jàmm moo baax, loolu la ñëpp.
Ginnaaw wér jàmm moo baax. Mu nekkoon Ajaratu Fatou. Ñi ngi jéggalu nag ci vidéo bi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ko doon seetaan, ñi ngi jéggalu parce que bëggoon nañ yaatal lu bari ci wàllu xam-xamam, ndax Yàlla dénk na ko lool xam-xam. Waaye comme li ñu leen waxoon rek, bu ngeen déggee ay nit di dugg ci réseaux sociaux yi, yenn nit yi di ñaanal Yàlla suñu borom ak la nga ca jublu nag, ndax nit jaar na ci réseaux sociaux woo nit, Yàlla def aajom faju ba mu jël ca ëmb am ca doom wala mu am ca kayit, Yàlla rek koy dogal. Waaye li ci waaye defit yow ak Yàlla, wax na leen ko léegi, du wax kenn naan li ngay def mënoo ko, balaa la ak Yàlla. Alors donc mu nekkoon Ajaratu Fatou Ngom. Numéro yi mooy affiché, ñett la: 77 597 96, beneen mi nga def 77 204 41 37, bi ci topp nga def 77 167 35 04. Surtout boobu nag privé la, boobu boo ci wootee jotoo sax mun nga bàyyi message. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.